Asalaamaaleykum waa Ross Béthio, asalaamaaleykum waa Ndiorno. Maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam. Man la Ndiassé Diop, dëkk di doomu Ross Béthio, doomu Ndiorno. Voilà, man maa ngi nekkoon fi ñuy wax PASTEF, bokkoon aussi ci coalition Yewwi Askan Wi. Ci biir PASTEF googu amoon naa fa ay responsabilités. Maa ngi nekkoon le président cellule Ndiorno, man mi maa ko nekkoon tout récemment. Voilà, ma jóge foofu fas yéene dem ci Benno Bokk Yaakaar, rejoindre monsieur Faly Seck, fas yéene ànd ak moom liggéey Ross Béthio, parce que am nañu yaakaar ci moom. Def nañu ay diagnostic, xool nañu, seetal nañu, seetantal nañu, waaye xam nañ ni am nañu yaakaar ni Faly Seck tey c'est le bon choix. En toute franchise, man gis naa ni amuñu keneen ku nga xamante ne si ni war na, il est mieux placé que lui, gisuñu ko. Vu que nag Ross Béthio moo nu ñor, man dama ni pourquoi pas ne pas lui rejoindre pour dem ñu ànd liggéeyandoo pour le développement de Ross Béthio. Loolu kese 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 moom mu yóbbu si Faly Seck. Bu du woon teg Ross Béthio, kon du ma xamante ak moom. Mais nag gis naa ni ku bëgg Ross Béthio la, gis naa acte yi muy posé sans rien, lu nga xamante ne si ni dara xewul. Je tiens à ce que ni ki lay kii raam di la boot moom, xam nga su jógee taxaw, yaakaar naa ni kenn waxatul ba xam daa dem wala doo dem quoi. Bi ñuy dugg fi ñu jógee, bi ñu fay dugg, bon, amuñu, c'est-à-dire kenn duggaluñu woon, ñun ñoo duggal suñu bopp. Di doon fa def nag liggéey bu nga xamante ne si ñi ngi ko waroon def. Tey su ma demee ba am pour rejoindre Faly Seck, je vais pas trouver des excuses à qui que ce soit. Damay dem prendre mes propres responsabilités. Maintenant, ceux qui veulent me comprendre n'ont qu'à me comprendre. Ku bëggul tamit amul benn problème. Maintenant, ku Ross Béthio ñor, xam nga ni tey lii yoon ba pare nekk dëgg, c'est de rejoindre monsieur Faly Seck. C'est pour cela que man dama koy rejoindre. C'est-à-dire maintenant nag trouver ma excuse, dew ma ci kenn wala ak si ku mu mënti doon di ko wax wow na wala tooy na, di layi wala di layam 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 yu ma. Dama jóge Yewwi Askan Bi dem rejoindre monsieur Faly Seck, te yaakaar moom moo ma fa yóbbu. Encore une fois, yaakaar googu bu ma ko fa dinaa def le tout ba yaakaar googu tegu.
Ah, asalaamaaleykum. Gannaaw bu ñuy jullee si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi remercier encore une fois Ndiassé Diop mi nga xamante ne tey jii ñëw na rejoindre la grande mouvance présidentielle muy Benno Bokk Yaakaar, ki ko dirige di monsieur Faly Seck. Vraiment ñu ngi ko siy remercier, di ko dalal, di xam ne kër gi sa kër la, Ross Béthio moo la ñor, comme ni nga ko waxee léegi. Léegi ñu ngi lay souhaiter la bienvenue, di la wax ni la fii tey ñu nekkuñu si dara lu dul tax suqali Ross Béthio. Loolu mooy suñu objectif principal, mooy fexe nu Ross Béthio changé xar kanam. Si loolu la nekk, si dynamique boobu la nekk. Ñu ngi lay tàllal encore une fois, di la wax ni la kër gi sa kër la. Nit ñi léegi ñoo comprendre, nit ñi ñoo comprendre, parce que gars yi dañ leen yeewoon, comme ni ñu ko waxoon, dañ leen yeewoon. Léegi ñu ngi commencé di yeewi seen bopp nànk-nànk, macha Allah. Di leen wax ni ñeneen ñi tamit nañu def xool comme ni Ndiassé def ak ni Malick Bathily def. Vraiment ñoom ñu ñëw dugg si mbir mi, xam ni mbir mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, xam ni kenn yeewul kenn. Li ñu ko daan wax, ñu si des ñu dañu gaaw ñëw.